Mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV, moo ngi noonu, contentement la ñuy am saa su ne ak mbégte si teewlu bi ngeen di teewlu la chaîne des patriotes, Buzz MTV Sénégal. Moo ngi noonu, di ngeen jàngat yu am solo yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daan na koy def si coowal Farba Ngom. Mën nañ ne am na lu juddaat lu bees tàq loo xam ne nag xewaan na si ginnaaw caution bi nga xam ne dugaloon na ko, mu tolloon si 31 milliards. 31 milliards yi nga xam ne nag bu ñu ko tuddee, Sénégal yu bëree bëri danoo jaaxle ne lii mënul nekk. Naka lañ lay jiiñee sàcc xaalis, nga bëgg a teg si table ji xaalis bu ñu toll? Mu nekk nag lu doy waar. Loolu bi mu amee, tool yi bari na, waaye nag dañ ko lànkal. Ginnaaw bi nag nouveau caution la ñuy xamle que ne nag moo amaat jamono bii ñuy wax ak yéen. Farba Ngom tegaan na si table ji lu toll si xaalis bu nga xam ne daal bari na lool ngir ñu bàyyi ko ba lijjanti ay mbiram ba mu leer, lu yoon wax ñu daal di koy def. Loolu nag ñi ko xamal mooy journal L'Observateur. Tey jii nag mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Ginnaaw bi sax nag moom it ma ngi sàkku tamit que ñu may ko mu dem faju ji pavillon, ndax nag jamono bii daal ma ngay daj ak wér-gi-yaram si yaramam. Mu nekk nag lu doy waar jamono bi ñu ngi xaar nag docteur am ba xam lu ni mel dinañ ko nangul am déet. Mu ngi noonu, dégg ngeen kii di Sa Ndiogou ak analyse yu am solo yi nga xam ne nag def na ko si mbir mu nekk jàngat yu pertinent. Cool yi moom bari na lool si mbirum Farba ginnaaw bi ñu ko téewee ak léegi. Gis nañ si réseaux sociaux yi am ñoo xam ne jamono bii nag dañoo taxaw temm ngir ngembu ànd ak Farba Ngom, jàppale ko si combat bi, que ne nag dañ koy jaay doole. Mbir yi dafa war a leer, dañoo war a xam ana lan la ñuy toppee kii di Farba Ngom, ndax ba lii nii mbir yi leerul. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool. Ak lu si mën di xew rek, Buzz MTV Sénégal, la chaîne des patriotes, incha Allah dara du leen rëcc si li nga xam ne nag mooy tukkee si réew mi si wàllu actualité. Lépp dina leen ko toppal, bépp information ñëw faram fàcceel leen ko. Bu ci defee ay chronique, ñu daal leen koy yaatalal bu baax a baax a baax. Di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Jaa ngeen jëf.